Organisation ñu gis ko. Je pense bien que coow li donc voilà dina jeex maintenant que dañoo am problème, amuñu problème, dem na, demul, et on peut avoir ces images wala mën naa la ko yónnee Dominique. En attendant ma bàyyi leen à tour de table, ku ci nekk sànni ci kàddu. Ah El Hadj, mais maa ngi profité nag di nuyu grand Ndiaga Euro, nit ku baax waay Ndiaga.
Sama xuloo waale.
Ndiaga, bon anniversaire.
Maa ngi koy nuyu, sama grand la.
Prolongation. Nit ku baax waay Ndiaga Euro.
Ah non, nit ku baax.
Nit ku baax la.
Nit ku baax.
Billaay, man mii sama xarit.
Man nag Yàlla daa def sama xuloo waale la quoi, sama xuloo waale, mais nit ku baax la. Nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku mën a dimbali nit, nit ku yëg nit, nit ku baax daal, baax moo ëmb lépp. Mais nit ku yaatu. Ndiaga, boo xoolee fi mu nekk ak ni fa nit ñi di nekkee, nga xam ne loolu ku yaatul mënoo ko, nit ku baaxul mënoo ko, te il a toujours été comme ça. Aéroport noonu la bureau ba doon mel, ñëpp dañ fa daan dajaloo, xam nga, toog waxtaan et tout, te loolu c'est sa nature daal, c'est sa nature. Ñu ngi koy ñaanal moom aussi Yàlla.
Barki démb ndeysaan dafa am ku ma woo, sëñ Bada Kéemaan daf ma woo, mu ne ma remercier ma Ndiaga Euro waay, parce que Ndiaga dafa ñëw ci kaso bi, xamul woon sëñ Bada, mook sëñ Bada xamante wuñ, dafa ñëw ci kaso bi, je pense keneen la doon seet si, mais comme mi ngi dégg ne tëj nañ sëñ Bada et tout, mu ñëw ci kaso bi laajte ba gis sëñ Bada, ñëw may ko xaalis bu bari quoi. Mu nekk geste boo xam ne nag dafa touché sëñ Bada ba ndeysaan. Sëñ Bada daf ma ko doon wax ne ma wooyee ne ma mais remercier Ndiaga, mu xëy woo di ko, mu ne ma non, pourtant nag man xaw ma sax sëñ Bada, def ma ko pour dara, def ma ko vraiment pour dara, dama ko doon def juste parce que dégg naa ni tëj nañ ko, dégg naa ni yàgg na fa et tout.
Bamba
C'est un gars très très
Bëgg sax fee.
Bamba kooku. Non, xam nga kooku moom damay mën a wax ci moom. Parce que damay wax ne dañoo liggéey, dañoo xëyandoo pendant des années, wàccandoo. Donc kooku ay événement Tabaski, Korité ngay xam maam yaatoom ak mën a joxeem ak mën a jëfam, te lépp lu muy def en toute discrétion la koy defee.
D'accord.
Yàlla moo ko bindee noonu tabe.
Alors Dominique, donc mi ngi noonu, image yaa ngi noonu, mën nañu ko xool rapidement. Soxna Aïdara bi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla daal fi mu nekk nii, gis nañu nag ni derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Ngone Diaba, ma bàyyi la nga sànni ci kàddu.
Macha Allah, lii rafet na lool. Ba ci Dembo Ndiaye itam gis nañ ko ci xew bi, xale bi nga xam ne moom la yar, doon ko maye, mu def ci taxawaay bu am solo. Soxna Aïdara nii la mel, moom grande dame la. Yëfu grande dame lay def, wax dëgg Yàlla, waxam bëriwul, nekkul nit koo xam ne ku bëgg ay télé, bëgg internet. Yaakaar naa ne su chaque fois bu ñu koy tegee téléphone di ko filmer wala dara sax, da nga koy gis dafay daw. Te gis nga ko, nit ku jàppale borom këram la. Gisoo ci événement lépp lu Wally di def, wax nga ko, grand événement yëpp yaakaar naa ne soxna muy génn. Bu dee foire yi, à chaque fois dañ ko doon gis ci wetu jëkkëram. Wax dëgg Yàlla, ñu rafetlu ko loolu, di ñaan Sénégalais nañ ko bàyyi sëyam bi ñu naan tas na ak dem na ak demul. Wally yaakaar naa ne soxna dootul sax soxnaam, waaye yaayam la. Da koo iir, uuf ko, uuf ay rakkam, uuf lépp. Macha Allah, dañ koy ñaanal la ci geste bu rafet bi, acte bu rafet bi nga xam ne yàgg na ko def. Yàlla bàyyi ko borom këram rek ba ici repose, te benn seytaane bañ a dox seen diggante. Jàmm ak salaam, macha Allah. Événement bi moom dina neex ndax soxna moom heure bu génnee dëkk bi day yëngu.
Yaa ngi waaj.
Maa la ko wax.
Merci beaucoup, jërëjëf. Allez-y Yacine, rapidement ci le 12 avril bi.
Le 12 avril bi moom.
Ak Soxna Aïdara.
Soxna Aïdara moom ñëpp gis nañ ni comme ni nga ko waxee rek, événement yu mag yëpp day taxaw épaulé jëkkëram. Parce que loolu la ñuy doyee soxna su baax. Moom kenn dégg ko ci dara, nit ñi ñooy génn di ko waxal rek, mais moom fi mu toog mu ngi fa toog. Li ma waxoon rek ak li Ngoone wax, soxna nekkatul soxna, yaay la, parce que jaaga da koo dénk nag njabootam gi nag. Mu dénk ko nag ku mat muy soxna Aïdara, mu nekk nit ku baax, nit ku modeste, nit ku dal. Gisoo ko ci Snapchat bi, gisoo ko ci TikTok bi, gisoo ko ci dara. Nit ñi ñooy sàcc di ko filmer di ko dugal rek. Waaw, nañ leen ko ñaanal ñu bàyyi ko jëkkëram. Ma waale xamante nañu ay complice lañ. Te jàmbaar la nag, te sëykat la nag. Waaw, nañ ko ñaanal rek Yàlla bàyyi koog jëkkëram, bàyyi koog njabootam. Waaw.
Oh, Fama Kassé tey la anniversaire am. Fama Fama, ñu ngi lay souhaiter bon anniversaire ah Fama.
Bu baax. Foofu moom da ngay taxaw Bamba ñu wax ci kii Fama Kassé.
Waaw, baax baax.
Foofu moom faaw nga may ñu taxaw wax ci Fama Kassé.
Waaw, moom la ñuy tàggatoo ah.
Voilà, mu ngi noonu.
Fama Kassé.
Parce que Fama dafa nekk koo xamante ni Feeling Dakar dong moo ko ñor. Mu bëgg nag Feeling Dakar, chaque jour mu ngi présent, chaque jour, chaque jour, kenn du ko jiitu ci émission bi. Mënoon na xàddi nag.
Tempsam lu mu xat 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 dina suivre télé bi.
Nit ku baax la.
Bàyyi ñu xel nag, mu nekk nag nit ku baax, mu nekk nit ku modeste. Kon Fama, dañ lay souhaiter happy birthday to you, longue vie, santé, fer, prospérité. Franchement parler, ñun waa Feeling Dakar amuñu sa fay. Parce que yaa ngi ñuy topp nag saa su ne, te temps dafa temps amul, waaw, temps bi dafa xat. Kon yow dundal, wéral, Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, nga gudd fan, Yàlla bu mu nekk sa mujjantalu bés birthday. Kontaan nañ ci yow Fama, wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup, jërëjëfati. Alors Ngoné, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa, dafa tàggoo bu dul tàggoo, mbégte ak kontaante, macha Allah, si ñëpp ñi nga xam ne dañuy seetaan di ñu bàyyi xel. Fama Kassé moom, yaakaar naa ne kenn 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 mënut a wax ci moom sax, ndax nit ku baax la, nit koo xam ne yow loo def daf lay suivre, di la bàyyi xel bu baax a baax. Mu nekk ci groupe bi nag, ndeysaan, groupe Feeling Dakar bi baax loolu. Ñoom Ami Ndiaye Diatta Colorado, ñoom ñëpp, macha Allah, di bëggee ñëpp. Ah, abi ñu ngi lay ñaanal daal Fama, Yàlla na la Yàlla suñu borom defal la jàmm. Nit ku ñuy suivre, bu ñu juumee nga gàgganti ñu, macha Allah, nit kuy suivre émission yi la, wax dëgg Yàlla. Xam naa bu nekkoon Sénégal moom, Bamba fii la koy teg ci plateau ay chroniqueuse en distance la, macha Allah. Bu fi nekkoon moom ci plateau bi lay toog di bëggee ñëpp, di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, macha Allah. Ñoom Ami Ndiaye Diatta Colorado, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee bu baax a baax. Waaye du ñu fàtte ki nga xam ne, macha Allah, mooy Awa Mbub, chéri Moussa Cissé, gën baax ris tubaarkàlla. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñoom Kumba Joon, macha Allah, Fatou Fall Ballaago, ñëpp ñi nga xam ne dañuy seetaan di ñu bégee ci saa su nekk. Waaye di bégee sama yaay jooju Allo Manga, nekk foofu ci Italie, ñoom Ndey Manga, macha Allah, Ousseynou Manga ak toute la famille Fall nekk foofu ñaar tali ci ko ñu post. Sama yaay Lému Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Waaye Kani Gueye mu papa xëy Gueye xaar, moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax. Yaay Fatou Fall, yaay Amina Poté, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm, macha Allah, ak suñu mbokk internet yëpp, ku lim da ngay juum.
Jërëjëf, macha Allah. Alors El Hadj, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, amoon mbégte, kontaan rek, di jégaluwaat ci retard bi, ah, di baaluwaat ñëpp ak ci korité gi ñu jógee tey, baal ñëpp ak, ah, di ñaanalaat jàmm, Yàlla wasaare ko ci Sénégal, di souhaiter Fama Kassé joyeux anniversaire. Ah, moom li may wax rek à chaque fois, moom Yàlla moo def mu bokk ci Feeling Dakar quoi. Bien vrai que nekkul ci réew mi, mais dafa mel ni ci réew mi la nekk, parce que amul benn information boo xam da koy rëcc. Te j'espère que loolu aussi bëgg sa réew la rek. Bon, loolu ça prouve que ni wonul ginnaawam réewam rek fàtte ko. Yàlla na ko Yàlla defal xéwal nag, defal ko ko mook boroom këram ak njabootam gépp. Ah, di nuyu Kumba Dem depuis Brescia, mi ñuy suivre, di nuyu Adja Raki Thiam depuis Guédiawaye, di nuyu Awa Diagne depuis Pikine Tali bu mag. Bàyyi ma kenn, maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi doon suivre Feeling Dakar, nekk ci réew mi wala nekk bitim réew. Di nuyu sama famille, seex yi, maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne nam naa leen.
Merci beaucoup, jërëjëfati Aminata Ndiaye, yaay Lamine, jërëjëf. On te souhaite un très bon rétablissement également. Ñu ngi souhaiter donc bon anniversaire à Fama. Fama, yow moom xam nga li ñëpp wax rek kay dëgg. Ah, nit ku baax nga, nit ku disponible ci ñun. Donc Yàlla na Yàlla guddal sa fan, may la wér. Ah, di kontaan ci ñëpp ñi nga xamante ne bii ñu ngi ñu doon seetaan. En tout cas su ma limee damay juum, mais ñu Dominique ñu jox nag ñi nga xamante ne bi mooy itam waa randonnée pédestre IBC ak Invest, IBC Invest nga xamante ne bi ñoom itam ñoom ñooy amal randonnée pédestre bi le 13 avril lay doon, le 13 avril 2025. Donc dañu koy def suivi nag d'un panel animé par le président monsieur Ibrahima Badji. Donc thème bi mooy le sport et la sensibilisation sur le bien-être, le savoir-être et de vivre en communauté pour bien vieillir. Donc loolu mu nekk lu am solo loo xamante ne bii IBC ñoo koy amal. Donc ñu ciy gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne bii rek mooy coach Cheikh ak le président Ibrahima Badji. Donc ñu koy nuyu de passage, mais aussi bu leen fàtte ni ma ngay waaj a amal nag forum bu mag bu am solo le 31 mai foofu noonu ca Paris, la France. Loolu moom dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo par rapport ak forum boobule, par rapport ak IBC mi nga xamante ne bi macha Allah ak sunu link. Loolu yëpp daañ ko faram-fàccee fii ci Feeling Dakar. Alors ñu ngi nuyu bu baax itam kii di Omar Mbacke ñaan mi jaar fii ci ñaw bi tey, nga xamante ne bi moom a ñawal li ma sol tey. Numéro téléphone am di 77 657 43 59. Waaw, gis nga de.
Daanaan na Omar, maa ngi koy nuyu de passage moom aussi, Omar Mbacke Niang.
Waaw, Omar li mu ñëwati rafet na. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax.
Ndaanaan la, ndaanaan.
77 657 43 59. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm képp koo xamante ne bi waxtu bi yaa ngi doon bàyyi xel. Yacine, tàggatoo goo de ah.
Waaw, defagoo liste bi rek, tëjal.
Non, tey du ma def liste bi.
Ah, doo def liste de. Kon ñaar ba ñetti personne rek ñu tëj.
Di amaat mbégte ci yow, di la kontaan, di nuyu El Hadj, di la ko wax namoon naa la torop. Macha Allah, gëj laa gis, bàyyi Cheikh yi. Di nuyu Ngoone, borom chiffre 3, borom chèque bu leer gi. Nee naa seetkat yi am nañ, waaye giskat baa ngi nii toog, la plus belle Ngoone Dia. Di nuyu mbokk internet yi rek, di kontaan ci ñoom, di nuyu Kumba Ndione, ah, Farfal Ballago, di nuyu mbokk internet yi ak diaspora bi yëpp, di nuyu Yacine Ndiaye ma plus depuis Sacré-Cœur, ma nga ca centre commercial ba, borom gaam yu mairie, borom diw yu ma mairie, taalibe Aboubacar Sy bi, madame Silla, maa ngi lay jaajëfal, di la nuyu bu baax, du yóbbu du furi te kenn du ko garanti. Maa la waxal lii nag, sama waa ji nag. Di nuyu Mafal Bey depuis Strasbourg, nee naa la Mafal fayal boru jàmbur bi. Di nuyu Fatima Cantaakun, daf maa jox.